Conseil, ñii dañuy ñëw di sàkku ñaan, ñii dañuy ñëw di ko jébbal seen bopp. Mbooloo mi di bari te moom bëggul loolu. Mu ne lii daal mënula continuer, xaaral ma dem ci désert boo xam ne amul ndox te nit balaa mu fa àgg dina wax lu set, ma créé fa ëpp dëkk nekk fa, tuddee dëkk boobu Touba, tuxu fa ak ñi ma àndal. Affaire yi di gën a takkarnaase, kenn mënul dox diggante nit ñi ak fekk Serigne Touba ci fi mu nekk. Bi affaire yi demee ba dépassé que mu diisoo ak sëñ Mbàkke Buso, nekk li may xalaat daal mooy ma dem Jolof sanc fa dëkk boo xam ni man ak ñi may defar kese ñoo fay nekk, yow nga des Touba ak njaboot gi. Képp kuy ñëw, comme nit ñi mënuma leen a tere ñëw, kuy ñëw yaa koy recevoir fii, soxla bu mu am nga fajal ko ko. Lu dul koo xam ne dangaa gis ne war naa giseek man, kooku rek ngay wax fi ma ne mu fekk ma fa. Mu ne ko that's a good idea, nañ def loolu. Mu dem Mbàkke, mu dem Jolof sanc dëkk boobu mu tuddee Mbàkke Baari, nekk fa. Quelque temps après, mais Serigne Bachirou nee na nit ñi kenn mënu leen a teree dem ci Sëñ Tuubaa. Neen dëkk bu ne xool nañ ban yoon moo leen di àggale fa Sëñ Tuubaa nekk, ñu créé fa aw yoon di dem ba mbooloo mi bari. Mu xam ne moom amatul pexe, kenn mënu la teree àgg doomu aadama yi ak fi mu nekk. Loolu nag xam nga am na haine bu njëkk bu ko ñenn ñi ëmbaloon, right? Mais am na ñoo xam ne nanguwuñu li suñu borom dogal ci Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax sama waxtaan ma tàmbalee ka dogal. Alhamdulilahi, gëm buur Yàlla war na te gëm dogalam ya ndeem sunu diine wér na. Li Yàlla dogal ci ab jaamam mënul jaas, dinay am fawu ndem àttem ba daw na. Lu jiitu amuk mbindéef yi ci ay junniy at la Yàlla dogal dogal ya te loolu wér na. Ba looloo tax lu Yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexem mbindéef ndem Yàlla bañ na. Sëriñ Tuubaa dafa am loo xam ne suñu borom moo ko dogal ci moom, bu ko sab xol nanguwul wallaahi da ngay sonn rek. Bokk na ci fallaahu yansuru nii wal xalxu tatba'u nii fil barri wal baxri daa nafain bila darari. Nee na man damaa naxaree xeexal parce que boo ma songee suñu borom man lay faral, jaam yi man lañuy topp, moo xam ci géej gi laa nekk wara ci jéeri ji, fu ma nekk njariñ lu àndul ak loraange laay doon. Nee na falaaxii sama mucc bi fadlillahi fi lawxihi jara bi gayri mihain duna makrin wala xawfi. Nee na boo demee ca lawxul mahfuuz di nga gis suñu borom bind fa sama texe, te encre bi mu utilisé mooy encre boo xam ne kenn mënu koo effacé. Dogalu Yàlla la ci moom, bu ko sa xol nanguwul da ngay sonn rek. Moo tax mu ne nu mu ko waxatee, ñi nga xam ni dañu may seen qulubu man lam yuhibbuni ala wajali. Nee na xolu ñi nga xam ne bëgguñu ma, wax dëgg Yàlla ci stress la ñuy dëkk. Donc ñi nga xam ne nanguwuñu lu suñu borom dogal ci moom, nit ñi di ko fekk si fu mu ne di ko jox li ñu am, ñoo ko mujjee rambaaje ak tubaab yi. Tubaab yi d'habitude duñ am soxla ci koo xam ne xëccoowul ak ñoom seen àddina, te Sëñ Tuubaa amul soxla ci seen alalu àddina. Mais li tax ñu war ko càmbar mooy dafa am yu ko jiitu ci ñoo xam ne dañoo dajale woon armée jàkkaarloog tubaab bi xeex ak moom ci doole, Cheikh Omar Maba Jaxu ak ñu mel noonu. Soo tubaab bi buñ nee leen kii mbooloo mi mu yor kenn xamul nu mu toll, te ni nit ñi mel ci moom dafa yéeme, ba pare sosal ka nag ay sos yu yéeme. Il fallait que tubaab yi xool ko. Ci lañ commencé di ko yónnee ay convocation. Bu jotee convocation du wuy ji. Boobu mu ngi xaar ndigalu boroomam. Mus naa dégg ci sama maam mu ne dernière convocation bi ñu ko jox, encre bu rouge lañ ko bindee pour xamal ka ni mer nañu. Moment boobu tombe ak mu jóg jot ndigal ci yonent bi, autorisation ci ne mën ngaa dem, ak bu ànd ak garantie dara du la dal nag. Moo ko waxal boppam, mu ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar summa lahu qaalamshi laa taxshal garar. Mu ne yonent bi moo ma defal kiiraay goo xam ne moo may protéger ba dara luy lor du egsi ci man, ne ma cheikh bi man ngaa dem, dara luy lore du la dal.
Bi mu jullee àjjuma ba pare, julli tàkkusaan, diggante tàkkusaan ak timis mu jël xasbunallahu wa ni'mal wakiil, jël araf bu ne mu tàmbali ci benn bayit. Mu ngi ko tàmbalee xamidtu man yaasimuni min ad-darar min charri sheytaanin wa jinnin wa bashar, ba ni xasida bi jeexee. Boo amee immigration interview mën naa la kaa jaay. Mu bind ko ba mu jeex, dénk boppam boroomam, xëy. Tëb naa nag lu bari ci histoire maam Cerno, dem bi demaat bi, beaucoup de choses, mais damay gàttal. Bi mu xëyee samedi tombe ak 18 ci weeru safar, muy bis ni ki tey, ci la génn Mbàkke Baari war a wuy ji tubaab bi.
خرجت يوم السبت ثامن الأسد لخدمة المختار في شهر سفر.
Dafa ne xarajtu, génn naa, yow ma sabti, bésu samedi, thaamine achar, di 18 ci weeru safar, li xidmatil muxtaari, pour dem liggéeyali ki Yàlla tànn. Loolu mu ngi xewoon fii shahri safar, ci weeru safar mu génn.
خرجت يوم السبت ثامن الأسد لخدمة المختار، لخدمة المختار، لخدمة المختار، لخدمة المختار في شهر سفر. Noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandar ma saar danaa ko Ndar ngay jaari.
Seex Ngunda, bul ma yëngal. Noonu yaa ko génn néegi Mbàkke Baari, gendarme yaa nga naaka Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu daldi koy jëlax mu wëy Ndakaaru. Boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax janjool ma wax nga waaru. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni l maahi. Mu génne Mbàkke Baari, fanaan Kokki, jaar Luga ak Ndar. Wax na ni daje na ak ñu bari ci kilifay Ndar yi ak kilifay Njàmbur yi, ñu bëgg a def intervention pour tubaab yi bañ a teg ci man lu may sonal. Ma wax leen ni génn leen ci sama digganteeg sama boroom, parce que moo ma ëpp yërmande que yéen te moo gën a xam li lii doon njariñ ci man. Def na fa lu mat 2 weer ñuy xool ban décision la ñuy jël ci moom, ba finalement suñu boroom def ci seeni xol nañ ko génne. Wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi daaka daman ixraajahu ila biradin naiya wa naala fiha fawqa samay saariya. Ñu jël ko transféré ko pour mu jaar Dakar. Déglul bu baax guys, concentré wu leen bu baax. Décidé nañ fi mu ne, nee nañ dañ koy exiler. Ñu dugal ko ci gaal pour mu wéy, pour mu ñëw Dakar. Bi muy dem dafa woor, côté timis la egsi, dal ci kër di waajal ndox mu mu naan pour dog kooram ak julli timis. Ndaw fekk ka fa mu toog di waajal, ne ko kilifa gi moo la soxla, tubaab bi. Mu nee na mu topp ko, ci la ko yóbboo ci néeg boobu, ubbi bunt, muy néeg boo xam ne néeg bu xat la. Jërëjëf guys, li ma doon bañ ci ñam wi laay bañ ci lii, concentration bi laa gën a soxla. 2 minute rek laay. Mamadou, jërëjëf, jërëjëf sang, jërëjëf guys, baax na. Addiya ji mooy concentration bi, parce que aywa ñu ànd ak concentration. Maa ngi fan, mu ngi waaj a dog kooram, fekk nañ ko fa, nekk kilifa gi moo la soxla. Mu bàyyi lam doon def, mu dem, ñu ubbil ko néeg boo xam ne tàng na, xat na, salte na.
Mës naa dégg ci Sëriñ Sàmbay mu wax ni bi mu taxawee ci bunt bi dafa hésité. Biñ ko bëmaxee tànkam bi, pont bi tànk bi dal dafa bët. Right. Wax na ni keroog bi ma duggee ci néeg boobu ci laa xam ni oh, nattu bi commencé na, dara sa su fi lu dul muñ. Nee na ma fanaanoo Az-Zahra way ni mooy Baqara ak Ali Imran, moom laa doon jàng ci guddi gi yépp. Sa bi ma paree ma teg ci ay salaatu ala nabi ba sama xol féex. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, tuddey turu Yàlla kese mooy féexal ay xol, ba sama xol féex. Loolu la jublu ci xasiida bi Seex Ngunda bëgg ma sonalee ci nafaali xayrillahu fii Ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru. Ba ma àggee Dakar, pexe yi nga xam ne moom la tubaab yi doon nas pour sonal ma yëpp, suñu borom far na ko ci barke Baqara ak Ali Imran ak salaatu ala nabi. Mu xëy ñu dugal ko ci bato bi ko war a yóbbu. Mbooloo mu bari ci murit yi ñëw pour tàggatoo ak moom. Keroog tuur nañ fa lu bari ci ay rangooñ. Cheikh Ibra ci la bokkoon. Cheikh Marabu Gueye wax na ni keroog Sëñ Tuubaa lim leen wax, dañu leen irji'u, dellu leen te ngeen taxoo ak jaamu seen boroom, te ngeen xam ne dénk naa leen koo xam ne masuma ko dénk dara ci sama àddina ba gis ci dara lu ma naqari. Dellu leen, li ma bàyyi bant sax du ci damm. Wax ak Cheikh Ibra ne ko dellu leen ngeen taxoo jaamu seen boroom, damay liggéey ji rek, kuy dellu si laay doon. Sëriñ Tuubaa moo bindal boppam ne wa waada al murida, ma tàggatoog sama murid ba, Cheikh Ibra lay wax. Summa rajaa, mu dellu ilal jazirati Ndar bi xalbin yóbbaale xol wajian buy metti, parce que ñu ngi séparé ñaar ñoo xam ni seen xol dafa extraordinaire. Jërëjëf. Bato bi dem taxaw Conakry. Conakry benn waay saalum saalum fekk ka fa ci bato bi, nekk dama dégg ñu ne ma bato bii ñëw ci nga nekk, ñu jëme la Gabon. Ma ni naa fi jaar gise ak yow pour jox la cadeau, nga ñaanal ma, conseiller ma. Sëñ Tuubaa nee na ci waajooju laa jëkk déggee turu Gabon, ci laa xamee it fan lañ ma jëme, xamuloon sax fuñ ko jëme. Nee na ma ñaanal ko, mu ne nag lii laa ko conseillé, listen very carefully, nekk dama bëgg nga xam ne foo mën a nekk ci àddina na nga dëkkmal Yàlla suñu boroom. Non, dafa ne foo mën a nekk ci àddina, bàyyi waxee ci arab mooy gën a tane, maanaam yenn baat yi daal. Ne ko foo mën a nekk ci àddina na nga xam ni laa ilaha illa allah, te xam ni ku dëkkmal keneen ku dul Yàlla bés dina jot nga xam ni laa ilaha illa allah. Waaye ku dëkkmal Yàlla te jaare woo ko ci Muhammadu Rasulullah, bés di nga xam ne Muhammadun Rasulullah. Beneen jotaay Sëriñ Abdul Ahad dina leen tekkil conseil boobu. Nee na loolu laa ko conseillé, ñu tàggatoo mu dem, bato bi continuer ba ni mu àggee Gabon. Mu def fa 7 at yu metti yoo xam ni teg nañ ci kawam xeeti metital yoo xam ne bu doon keneen ku dul Cheikh Madou Bamba moo ko wax, ñu bari ci nit yi duñ ko gëm. Mais Serigne Touba moom lu mu la wax bind ko, ndax lam yan xushirkun kalkali wa laysa yan xul ifkuli fi mantiqi la shakka li fi ismati min kadari lam yanxu shirkun kalkali wa laysa yanxul ifku Tiqi la shakka li fi ismati min kadari. Nee na bokkaale amul place ci sama xol, te sama diggante ñaari tuñ lu dul dëgg du ci génn. Ñu teg ka lu metti, di ko déplacé nag from a spot to another. Nee na am na ci benn île boo xam ne keroog ba ma fay dugg, coono gi ma àndal, gisuma ci kaw suuf lu ko gën a metti lu dul nucc ruu. Sa ruu buñ koy génne ci sa yaram, oh, bis boobu ku ko xalaatul lu la neex defal. Ñu teg ko coono yu metti. Mais pour rek nga imaginer à quel point ci tumuranke gu tar la nekkoon. Wax na ni am na benn weeru koor woo xam ne dafa sax tàmbalee wax ni Yàlla rek moo ma dimbali, inspiré ma ba weer wu fenk rek ma noté ko, ci laa mën a xàmmee weeru koor, parce que ñi ma nekkal xamuñu dara ci yooyu. Nee na ba weer fenk ma xam ni kii weeru koor la, ma woor ko ba mu jeex. Bi bisu kori jotee ma xëy dog sama koor, sangu comme ni ka lislaam diglee, solu, génn ci àll bi, ci kuur bu mag bi pour julli julli korite. Bi mu taxawee ci kuur bi ba nee na maa ngi taxaw di xool ndijoor, càmmoñ, kanam, ginnaaw, gisuma kenn ku ma mën a julleendoo ak moom, moom kese. Neen bi ma demee bay kàbbar, ñaari xale yu jigéen tëll yoo xam ni majeur guñu sax, ñu taxaw sama wet. Nee na ma ni allahu akbar, ñu tàmbalee ree ree ba sonn. Mu ne saa yu ma kàbbaree rek ñuy reetaan ba ni ma sëlmalee. Nee na bi ma sëlmalee ma xutba moom sël. Nee na après ma wax ak suñu boroom, def li ñuy tuddee munaajaat, naka Yàlla yow de seede nga ni weeru koor yi bi mu fenkee woor naa, bi mu jeexee it wori naa, sangu naa, julli naa comme ni ko yonent bi diglee, waaye awma lu ma joxe comme muuru koor, yorul dara, te su ma ko yoroon sax gisuma fii ma nekk benn jullit bu ma ko mën a jox. Maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te li nga digle ci jaamu Yàlla tama man ko ba def ko, nga nangul ma ko, li nga xam ne manuma ko nga jéggal ma ko. Damay taxaw foofu une minute pour laaj leen baa du ngeen fowee seen jaamu Yàlla. Yow mi nga xam ne suñu borom jox la la lépp loo soxla, ba amul ci yéen koo xam ne julli kore dina jot, mën na dawal ak oto bu rafet, climatisé, sol ay yére yu valeuré, xeeñ ay parfum yu neex, ndékki ndékki gu tedd, dem te du ko def. Ba amul ci yéen kuy def lu mel noonu? Ba amul ci yéen koo xam ne du julli juma wala du julli julli farata? Ba amul ci yéen koo xam ne du génne muuru koor, du ko génneel boppam, du ko génneel ak njabootam? Ba amul ci yéen ñu mel noonu? Sëriñ Daaru Asan Njaay, Sëriñ Bachiru nee na am na doomam bu ma nettali ne ma sama baay dafa daan ñu wax tout le temps góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla, góorgóorlu leen ci farata yi ak sunna yi, ndax Sëriñ Bamba ba ma jokkoo ci moom ba tey musuma digal dara lu may indil njariñu àddina, lépp lu ma digal lu may jaamuloo sama borom la. Yaakaar naa temps biñ ma joxoon mu ngi bëgg a jeex, 10 minutes incha allahu taala ma conclure. Donc Sëñ Tuubaa ci coono yooyu la nekkoon pendant 7 ans, mais musula découragé, musul ñàkk courage benn yoon. Am na ci bis boo xam ne nee na fi ma nekk daan bind, fa laa nekk yor sama xalima di bind. Nee na kenn ci seeni jeune moo ma fekk fi ma toog, mu yor jaasi di ko wërale nii sama bopp.
Na ma ndax yaay Sëriñ Bàmba? Di wërale jaasi ci sama bopp. Na ma ndax yaay Sëriñ Bàmba? Nee na ma ne ko waaw. Nee na mu ne ma moytuma, sama maam assassin la woon, awliyaa yi fi daan balbal yu répp moo leen rey. Sëriñ Tuubaa nee na dama jóg joxoñ ko xalima bi ma doon binde, gëdd ko ba mel ni ku kay song, nekk li ma bëgg nga xam ko mooy yow doo samaam, taman meluma ni ñi samaam daan rey. Neen waa ji dafa tiit ba dafa daanu ci kanamam. Ñu di ko teg xeeti mitit yu ne ba bés. Nee na am ci kenn ci ñoom ku ma dig parfum, ne ma dinaa la may misk. Nee na sàkkuwuma ko ci moom, ba ma ko waxee defuma ci sama xel. Ndekete dikk na ko keneen ci dëkk bi. Waxtu wam ka waxoon ni bu jotee dinaa la ko jox, waxtu wi jot na te joxu ko ko. Waa ji di xuloog moom, moom it muy protéger boppam. Nee na bi ñuy wax ñoom ñaar wolof lañ doon wax, doonte dégguñu ko lool, lépp sama kanam la doon xewe. Nee na bi ma déggee ñuy làkk wolof, nee na nammeel gi doon nelaw ci sama xol commencé yeewu. Nee na keroog dama kontaan ba mel ne maa ngi waat Sénégal, ndax gëj gi ma gëj a dégg kuy wax wolof. Mais nee na aussi ma sant suñu boroom ci doylu gim ma defal, ba li tax kii di xuloo man dig nañ ma ko te defuma ci sax xel. Nee na ñaar yi raison yooyu, muy namm gi ma namm sama dëkk ba ak sama mbokk yi ak sama taalibe ak sama nit ñi, ak sant gi ma sant suma boroom ci doyloo gi ma ko doyloo, ñaaru raison yooyu moo ma poussé ba ma taalif bisu keroog xasiidaam bu rafet boobu mu tàmbalee ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi ba nim jeexee. Tukki bi nag mu ngi bëgg yàgg, sëriñ bi mu ngi bëgg yàgg àll. 7 years nga nekk foo xam ni tuumuranke nga fa, xeetu tuumuranke goo xam ni kuy wax saw làkk sax doo ko dégg. Te pourtant njaboot gu ndaw la bàyyi. Sëriñ Moodu Moustapha ak Sëriñ Fàllu bi Sëriñ Tubaa di dem 7 at lañu am. Dundaat nañ lu toll ni at yi nu amoon, gisuñu seen baay. Sëñ Mouhamadou Lamine Baara ci 5 at la toll woon. Sëriñ Bachiru moom way juru Sëriñ Muntaxa mu tedd mi, moom gisagul sax baayam, parce que bi sëñ bi génnee la gane àddina, am na 7 at. He's never seen his father. Keroog la taalif xasidab asiiru, ca mooma at la am Sëriñ Bachiru. 7 years. Nam ma na delluwaat ci ay mbokkam. Ci la wax ak rasulullahi pour mu wax ak boroomam, nekka nabiyul huda taabat liyan nafsu haahuna wa anta bi mathika salaati jadiiru. Nekka yow yonentab njub gi, fii ma nekk dara naxariwu ma fi, ndax suñu boroom moo ma fi indi, waaye nekkewuma fi lu dul julli ci yow ak di la tagg, te ku ko mérito nga. Nekka fasal xaaliqi rawdal idaali man bi ma aubu bihi lil barri anta nadiru. Nekka waxal ak sa boroom mu tàggatal ma noon yi ci anam buy tax ma delluwaat ci jéeri ji. Wasal xaalixi taajila aw bi munyati fadaaka alal mawlaal karimi yasiiru. Ne ko waxal sa borom mu gaawal sama dellu, ndax xam naa ni loolu lu ko yombala. Ne ko axis nii axis nii yaa shafii wasilati Huna wa gadan yawma samaau tamuuru. Nekk dimbali ma, xettali ma, yow mi nga xam ne yaay ki may ramm, yaay sama wasila ci sama boroom tey ak ëllëg. Ne ko waqud nii, wommat ma, minal fujjaari, génn ma ci ñu bon ñii, wal baxri, génn ma ci géej gii, ilal barri, yóbbu ma ca jéeri ja, wal abraari, ak ñu baax ña, anta bashiru. Suñu boroom mu ngi doon dégg kàddu googu, te mooy ki nga xam ne yonent bi nee na xolu jaam yi mu ngi ci diggante ñaari baaraamam, moom Yàlla nu mu ko neexee la koy wëlbatee. Mu wëlbati xolu noon yi, ñu jël décision libéré ko, embarqué ko, mu egsiwaat Dakar jouru samedi. Bi mu wàccee Dakar, jóbal Ndar, def fa 15 jours environ, dem Louga, jóge Louga wàcc Daaru Salaam. Suñu boroom defal ka la mu ñaanoon ca li rabbin gafurin, ne ka ilaahi ila daari salaami allati biha unaajika qudni saaliman wakfini xarba. Mu toog fa ab diir, le temps que ñu koy defaral néeg yu mu dal ci Daaru Mannaan. Bi mu paree mu nekk fa. Xam ñaata temps la Sëñ Tuubaa def? 8 mois. Mbir yi gën a takkarnaase, maanaam la taxoon ñu génne que dafa triplé wu, mbooloo mi ak kenn mënu kaa xayma. Ñi nanguwul dogalu suñu boroom mënuñoo nelaw. Ñu delluwaat ci tubaab ji ne leen revanche, revenge lay waajal. Tubaab yi jëlaat ko, génnewaat ko. Cette fois-ci fu ñu ko jëmee? Mauritanie. Mu def fa 4 at ba niñ ko indiwaatee. Ma tëj. Li waral ab tukkeem wax naa ko ci zahir, mais vraie raison bi tax Sëñ Tuubaa ñu exilé ko, moom moo ko waxal boppam. Déglul ma wax la li waral màggal gi, nga xam ni Sëñ Bàmba réyal demam gi. Dafa wax ni sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu ne li waral sama tukki ñetti reason la. Bu jëkk bi mooy suñu boroom dafa bëggoon ma am martaba bu yëkkatiku. Li ñu ko teg lépp mooy dafa am lu ko suñu boroom bëggoon a jox. Loo ci war a jàng? Facilité mënulaa may dara ci àddina, du ci àddina, du ci àllaaxira. Bu fekkee nanguwoo sonn ci sa àddina, mënuloo sori. No pain, no gain. Sëriñ Tuubaa moo wax ni nëbbatukum, maa ngi attirer seen attention maan yéen ñépp ala kaddin, ci ay coono yoo xam ni badaali daj naa ko qabla an ara, balaa may gis ridan mu abada, ngërëmal Yàlla gu éternel. Mooy am na ñaari mbir yoo xam ne boo bëggee succeed ci sa àddina wala nga mucc àllaaxira, waajalal sa bopp pour ñaar yooyu, muy coono ak ay métit. Baay Ñas daf daan wax naan ki sonna dëgg mooy kiy wut noflaay ci àddina, parce que day wut loo xam ne amu fi. Yàlla moo wax ne yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqihi. Yow doomu aadama bi, dox bi ngay dox pour ñëw ci man, ci ay coona nga koy defe ba kara ngay egsi. Loolu lañ war a jëkk a jàng. Bu ñaareel bi mu ne suñu boroom dafa bëggoon ma nekk kuy ràmmu sama xeet, kuy ràmmu sama xeet. Sëriñ Bachiru nee na mas naa ko dégg ci làmmiñam moom Sëriñ Bàmba. Boobu mu ngi ci feebar bu metti boo xam ne mënula yëkkati sax boppam. Mu wax ni lii balaa la woon bu waroon a wàcc ci nit yi, ma sàkku ci suñu boroom mu teg ma ko, ñoom ñu mucc. Ràmmu sama xeet nag, Musaa Ka da cee wax wax ju rëy. Dafa wax ni bu dul kon ak demam wolof nasaraanu, te kon billaahi ñépp a dem niiraanu. Mais waxu Sëriñ Tubaa la. Sëriñ Tubaa moo ko waxal boppam, wax ju rëy la nag.
Bu la neexee nga jël, bu la neexee bul jël. Baat waxu Sëriñ Tubaa la. Mu wax ni li waral sama tukki mooy dama waroon a ràmm samay taalibe. Ci arab la ko wax. Mu ne i'lam anna alladina taallaqu bi lawla taalluquhum la daxalu naara walaw muddatan qabla duxulihim aljanna. Mu ne ñi jokk ci man, budul woon seen ak jokk, ku ci dee ci ñoom sawara nga jëm, donte ab diir nga fay def balaa ngay dugg aljana. That's his words, right? Léegi ñooñu boo leen yéenee ak mucc, bàyyi leen ak Sëriñ Bamba. Am na des choses yoo xam ne mën nga koy dégg di ko contre, boo xamul bàyyil. Mus naa liir benn téere Omarul Fuuti yu bu tudda Rimaaxu Xisbi Rahim ala Nuxuuri Xisbi Rajim, muy expliquer li Cheikh Ahmadou Tidiane tere ay taalibeem ñuy dem di visiter beneen nitu Yàlla, visitu kuy sàkku ak mucc. Omar Fuuti yu wax ni Cheikh nee na Muhammadu Rasulullahi moo ko xamal ci làmmiñam nekk sa taalibe yooyu seen ak mucc ci sa loxo rekk la mën a jaare, buñ koy uti ji feneen, that's time wasting. Ñooñu boo leen bëggalee ak mucc, danga leen bàyyi ak ki ñu nekkal. Moo tax Seydina Limaamul Mahdi yu wax ne kullun, kenn ku ne, fal yaxuz, na téye, bi sayyidihi, ci ab sangam, wa malaazihi, ak wéeruwaayam, waaye amal bi ma amara bihi, di jëfe lim koy digal, wa yaqtadi bihi fi xuluqihi, di ko roy ci ay jikkoom. Ñun ñëpp buñ defee loolu, ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba, li mu mel ak li mu jàngale, boo ko royee ci ay jikkoom, yow murit bi, jëfe ay ndigalam, taalibi Cheikh bi def ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane, xaadir bi def ko ci Abdul Qadir al Jilaani, Laayeen bi def ko ci Seydina Limaamul Mahdi, ñun ñëpp bu ñu faatoo aljana la ñuy daje. Te foofu la dund gi di gën a neexee, parce que aljana kenn du fa dugg ak mbañeel. Gis nga boo wàccee siraat ci déggu Kawsara ngay jëkk a dem naan ci ndox mi. Boo ci naanee bépp een ak mbañeel gu nekkoon ci sa xol day dañ. Nga dem ci jën wu ñuy wax Bahmuut, nga lekk ci res wi. Boo ci lekkee bépp coono bu nekkoon ci sa yaram day dañ. Ñu ubbil la ay bunt, brise bu gën a neex bu géej di la dugg. Nga jàkkaarloo kër goo xam ne ridwaanu xaasinuha, gardien bi mooy malaaka bu am yërmande bu ñuy wax Ridwaan. Wal jaaru Ahmadu, boo fa dëkkee rasulullahi mooy doon sa dëkkandoo. War rahmaanu maa fiiha, Yàlla borom yërmande gi mooy nekk host bi. Xusuuruha dahabun, pale yi or lañ ko tabaxee. Wal misku tiinatuha, misk mooy suuf si. Wa zanfaraanu xashiishun naabitun fiiha, ñax ma fa sax zanfaraan la. Mais pour nga am loolu, il faut nga jege jëfe ndigal yi. Sama benn frère bu ñuy wax le jeune poète dafa wax ni rasulullahi ku mooy sa ndigal du naan ca sa déeg ba bés ba, du lekk ca res wa, kenn du defal meram ma. Sa yoon wee yoonu aljana yaa imaama, ku ànd ak yow du tiit yowmal xiyaama. Na Yàlla defal la lay wasilaak fadila, te jox la ma xàmba sotti ci yow salaama, yow ak sa njaboot, te julli ci yow imaama. Ma sax di dagaan nga may may yaa karima, ku dul yow aw ma seetuma kon sagal ma, faroma ci àddina ak fanu jëm damoo ma rammu sama xeet. Kon Sëriñ Tubaa dafa daj li mu daj ci ay coono pour njariñ bu muy amal keneen. You gotta ask yourself a question: lan nga pare pour jariñ ko doomu aadama yi? Ban valeur la sa dund am? Who will cry when you die? Ku nekk ci yéen dafa war a laaj boppam question boobu: who will cry when you die? Ñiy jooy mooy ñi nga amaloon njariñ ci sa dund. Wala dat ka ummuka yabna aadama baakiyan, bi la sa yaay di jur danga doon jooy, nit yépp di ree. Góor-góorluul ci sa dund ba booy faatu yow da ngay ree, ñi la wër ñépp di jooy. Lu tax ngay ree? Parce que da ngay gis ne sakuru malaaka yërmande yaa koy teeru si, def ci parfum cuuraay, aj ko fële ca Firdawsi, nga mën a bokk ak jotaay ñu mel ne Sidi Hadji Malick Sy. Ñi la wër lan moo tax ñuy jooy? Parce que dañuy wax naan fu nuy laax xooti moo fu nu deeti daw jëm, ki doon yaakaar yi àddina sépp dem na. Am nay doomu aadama yoo xam ne góorgóorlu leen ci seenu dund ba bi ñuy faatu Ay malaaka sax dañ doon jooy. Xam naa ci koo xam ni malaaka yi nekk kaw asamaan yi jooy nan ci ak faatoom, ku dul kook xol ba deena. Jibaalu yi ak bu xuuru yi, géej yi jooy nan ba jën ya ci biir di sàbbaal mbër nelaw na. Seydina Babacar Laay lañ koy wax bu Seydina Limaamu Laay. Who will cry when you die? Loolu day dépendre ci nan ngay dundee sa ak dund. Bu mujj bi, an akoona xaadiman fi daw mi, suñu borom dafa bëggoon ma nekk xaadimul rasul éternellement. Ab gëstukat laa, dama sob sama soxna su tedd sele. Souvent buy wax ak man dama naan teg, mu naan man da nga bëgg analyser, damay lire entre les lignes. Dama doon laaj, mais la moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan may liggéeykatub rasulullahi, ndax yonente bi amul beneen liggéeykat? Après ma gis ne si yonente bi am na ñeneen ñu koy liggéeyal, te Sëñ Tuubaa xam na loolu. Moo tax léeg-léeg mu utiliser moo xuddaam, le pluriel, comme ni mu ko defee ci midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma kama zaxzaxa sheytaana wal jahla wal gamma mahallaahu an alqaa adan xalqahu amma maadiya bil baaqi allazi xidmati ramma min annaari wa sheytaani qad ustu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahu l asma. Mooy bokk naa ci kuréelu ñiy liggéeyal rasulullahi. So why he name himself the servant? May wër di wër di wër ba gis ne ci Minanul Baaxil Xadim, pa bu Sëriñ Bachiru bosam moom fi mujizaati raaxil maxdum, mu wax ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada. Koo xam ne yaakaar nga ni bés man ngaa bégloo rasulullahi ci liggéey bu mel ni sama liggéey nim ko bégloowee, nafaytu zannahu, sa yaakaar tas na, bi anniya, parce que man alxadim maay liggéeykat bi nga xam ni bi ma wana an mislihi kullu xadim, defal naa ko loo xam ne nee na ma ku dul man lottu na ci. Moo tax mu jàkkaaroog rasulullahi ci mawaahibu naan kaan antal karimu anal xadimu. Antal karimu is different from anta karimun. Anta karimun mooy dangaa baax, that means keneen tam mën naa baax. Mais antal karimu mooy yaay ku baax ki. Ana xadimun mooy am a servant. Anal xadimu nag mooy am the servant. Antal karimu anal xadimu dëhran udimu fi kathanayi. Alxadimu ran أنا الخديم أنت الكريم أنا الخديم دهرا أديم فيك ثناي. I'm the servant. Question bi mooy liggéeyal rasulullahi, ñun ñépp la ko rasulullahi sàkku ci ñun, ndax moo doon wax ballighu anni walaw aaya. So ban service nga rendre rasulullahi? Bu fekkee rendre goo ko benn service, naa la jox clue. Yonente bi ku bëgg aw xeetam la, ñoom ñépp moo leen jaboote, murit yeeg tiijaan yeeg laayeen yeeg murit yeeg ñépp. Bi muy bëgg génn àddina dafa feebaroon feebar bu metti. Bi waxtu julli jotee mënula génn. Bi mbooloo mi toogee xaar ko ba sonn génnul, ñu jiital Abu Bakr pour mu jiite. Bi mu taxawee ci seen kanam, mbooloo mi ran ci ginnaawam, dafa sàkku ci Sayyidatuna Aïcha mu ede ko mu jóg, mu dox ba ci bunt bi. Bu ubbee buntu néeg bi, jàkk ji lay jàkkaar lool, mu xool mbooloo mi ñu ran ci ginnaawam, Abu Bakr nekk ci kanam, mu daldi muuñ, smile. Boroom xam-xam bu mag bu ñu wax An-Nawawi nee na muuñ gi Rasulullahi muuñoon keroog, li ko waral mooy gis gi mu gis aw xeetam ñu.
Ñu nekk benn sàppe, accepté kenn ci ñoom jiite leen. Mbégte moomu la yóbbaale àllaaxira. Ñun ñépp njabootu rasulullahi lañ, te li ko gën a itteel ci ak njabootam mooy seen ak bennoo. Ngalla bu leen ko ko tasal. Bu fekkee ni defaloo dara rasulullahi, it's fine, mais bul ko yàqal ab liggéeyam. Sëriñ Tuubaa ku am mbëggeel la, ku am cofeel la ci jullit ñépp. Feebar na feebar bu metti bay wax ak borom moom naan kan hada wa inni al yawma du awjaa'i, maa ngi ànd ak douleur yu metti, mubtaxiyan awnal mujibi daai. Ba pare ci moment boobu, feebar bu metti boobu, muy wax ak boromam naan kaan ixfir lahum, jullit ñépp jéggal leen, wa aafihim, defal leen aafiya, waltuf bihim, yërëm leen, wala tuaxishum bi kathri danbihim, bu leen jàppe seeni bàkkaar yu bari. Fa innahum, parce que ñoom, wa in asawka yaa ahad, donte ñu ngi lay mooy sax, li xaflatin, dañoo sàggan rek, waaye lam yushriku bika ahad, musuñu laa bokkaale kudul yow. Wa innahum, te ñoom, abdaanuhum, seeni yaram, laa taqdiru ala balaika li daafin yazharu, faible nañ faiblesse goo xam ne mënuñu laa def lu la wàññi dara. Lakinnama talassusul jawaarixi, ne ko qulubuhum laysat tamilu abada. Te am na lu ma xam ci ñoom de, léeg-léeg dinañ def ay bàkkaar de, mais seeni xol yow rekk ci nekk. Léeg-léeg nag sàcc gu seeni cër di sàcc di def ay bàkkaar yu ndaw moo leen di poussé ba ñuy tarxiis di daanu ci bàkkaar yu mag yi. Fala tuaxishum bi ma laa yanqusuk, seeni mooy wàññi wala dara, baal leen. Wala hum habilladi laa yanfauk, seeni jaamu jariñu la dara, nangul leen ko. Sëñ Tuubaa ak li mu daj yépp, lépp lépp lépp, bi muy génn moom rekk a génn, coono yi moom rekk a ka daj. Bi mu waree jot reward bi, mu ne suñu boroom na nekk bonheur pour ñépp. Ijaal, defar, rujuu yi, sama dellu, ilaa xawmi yi, ca xeet wa, saadatana, mu nekk suñu bonheur ñun ñëpp. Tubaab yi ak fi ñu jaar ak moom yépp, xam nga fu mu jéeg ñoom? Afawtu anil aada yi, afawtu, jéggal naa, anil aada yi, noon yi. Ñu nekk noon yan? Ñi la doon rambaaje wala tubaab yi ci seen bopp? Mu ne turdan ñoom ñëpp. Lu tax nga def loolu? Mu ne li wajhi man nafaahum li xayri yi, ngir suñu borom mi nga xam ne moo tax seeni pexe daluma. Ñu nekk yii loolu nga xalaat tey di xëñ na suba di nga changé idea. Mu ne sarmadan, ba faw, lastu at faw, duma musa fayu. Aw ma time, mais dama décidé woon ne tey su ma egsee dinaa sàkku kenn ku nekk ci yéen mu génne téléphone am, génne three numbers ci ay nit yoo xam ne waxatoo ak ñoom te ñu jege woon sa xol lañu, ndax tooñ gu réy guñ la tooñ wala goo leen tooñ. Ñu def team calling event, woo leen ci salle bi, ñun ñëpp defaraat diggante yooyu. Mais ñi nga xam ne ak defaru kese moo leen yitteel, buñ demee seen kër wala bu subaa dinañ def lii ma wax. Yàlla nañu suñu borom nangul. Maa ngi jéggalu ci guddal bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.